Ku doon laajte faale ngoyaa ngi may ndey mbilla gi. Sentiment Show ci Gambian Talents TV.
Xew-xew bu rëy, lu neex a neex te xumbate dagan di Sentiment Show nag, ma ànd ko ak Pa Ousmane Diop.
Dama ne lii dina bu ndox pataas be teppeeku laa wax, ma yàggaleen koo wax. Bépp góori Gambien bu jonge man nga piraat, man Pa Ousmane Diouf indil leen Sentiments nag ay at ngeen di ko laajte taay yépp maag Jàllo Jéeri.
Dinaa ñëw ak suma ay cuuraay, ñëw su ak suma ay nemmale, ñëw ma ak suma ay xarba fuufa yi nga xam ne ci biir néeg bi duma ko wax kenn nag.
Indil leen liy xew ci cabinet yi, liy xew ci ron lal yi ak fu ne nag. Si ma dellu si waat ak moom, mu ne am na xar fa xuuxa yeeg yu bon yeeg yu baax yeeg yu tilim yeeg yu xesew yeeg yu façon yëpp.
Si sëy yi, si cuuraay yi, si neemale yi, si sew a sew yi, askan gi, lépp loo xam ne dañ ko ragal a wax rek, man mii maa ko nar a wax.
Ñuy waxtaanee liy xew ci saal yi, liy xew ci cabinet yi, ma ne liy xew ci kaw lal yeeg ron lal yi, liy xew ci waañ yeeg wanag yi, liy xew ci mbedd mi ak ci biir kër yi.
Dina mel ni làmbi golo te duma ci wax lu bari nag. Sentiment Show lañ wax, ëmb na lu bari.
Fuñ ne sëy ne Sentiments, fuñ tudda néeg ne Sentiments, fuñ tudda love ne Sentiments, fuñ tudda relationship. Moo tax ma génn ak yéen ci fii nag.
Sentiment Show duma ci wax dara, dina mel ni taana biiri banaana ko duga taraxiisu. Li ma nar a wax, li ma nar a def, ah sima si beneen facette.
Lii dina bu ndox pataas ba teppeeku, dina dëgg sa bum laa wax. Ma ànd ak kan nag bi yoon? Sima Haidara. Ñu nar a ñëw jàkkaarloo nag xale bu jigéen bi ne man laay tojal gi nga bàyyi waane gi.
Dina mel ni làmbi golo.
Ma nar a defanteeg moom nag yu baax, ñu indil leen waxtaan yuy xew ci jamono. Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy déglu di ñu seetaan fu ci waay nekk ci ñeneenti koñi àdduna, penku, xarpu, ngopp wala ngalandu, ñu ngi leen ay bëggee di leen dalal ci beneen yoon fii ci Sentiment Show jógee ci Gambian Talents TV. Pa Ousmane Diouf nekkal leen ci gannaaw microphone bi ak Sima Haidara. Di jéggalu nag ci late start of the show, ay mbir rek ñoo xew, jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Fiñ nekk ni Sentiments, Yàlla def na am time difference fii ci America, suñ time bi dafa wécceeku ndiki démb si guddi. Kon gis ngeen ne wax dëgg neex Yàlla, bugga nañ pour ñëwal leen on air on time and ñu ngi def suñ kéemtalaay kàttan pour make sure ne loolu happen na. Ñu ngi leen ay bëggee ci seen déglu ak seen seetaan bu rafet. Pa Ousmane Diouf ak Sima Haidara ñoo leen nekkal ci gannaaw microphone bi, di bëggee képp ku ñuy déglu rek fu ci waay nekk ci ñeneenti ko ñu àdduna. Ni ma ko waxee, ñu ngi leen ay bégal, di leen dalal bu baax a baax a baax, di leen tatagal, di leen wax ne the show is live. Maxima dinañ dem on air. Part of the reasons lu tax ñu leeta ñëw rek mooy ne am of course gàllankoor. Sima, of course, léegi nii la jot some bad news. Sentiments group bi, ñi nga xam ne ñoo fa nekk di participer ci programme si, di ñu jox ay topic, di wecci ay xalaat, ñu ngi leen ay bëggee yéen ñi nga xam ne yéen a ci nekk. Last week biñ créé groupe bi ba tey coow laa ngi ne kur nag, but the dust will settle down eventually, inshallah. Sima, ñu ngi lay jaale dëj bi rek ki nga xam ne mbokk la, xarit la, of course nga bokkoon nag moom nag di béy waar ci aar bi. Amin mu dugg ci barki démb ndeysaan nag am ci Sentiments group bi tànxal foofu xaw a gësëm sax yëngal fiti gaay, bot Yàlla def nag ci jamono ji mu am dëj, muy Elas Ndiaye Ross di doom ci Du Ndiaye Kumba Ross from Sénégal. Sénégal ak Gambia benn lañ, suñ mbokki sénégalais, suñ mbokki Gambien yëpp ñu ngi leen ay nuyu bu baax a baax. Ñu ngi lay mastawu ci lii, Sima Haidara.
Waaw, jërëjëf Pa Ousmane. Di bés bu métti si Belgium, bés bi nga xam ne suñ oncle di oncle Tafa moom tam démb la wàññeeku. Ñu ngi koy jaale soxnaam di Awa Cissé ak doomam Aida ak njaboot gi yëpp ak Malick mi nga xam ne mooy jarbaatam, Malick Ndiaye. Alaaji Ndiaye tam tey jii ñu toogaat rek, brodam bi mu bokkal ndeya baay di doomi Du Njaay Kumba Ross di Iba, Yàlla def rek tey la wàññeeku. Ñu ngi koy jaale nag képp ku nga xam ne rek waa Belgium la, ñu ngi jaale waa Belgium yëpp si naxar ak tiis bi ñu dal nii, di jaale tam nag waa kër Du Njaay Kumba Ross bi nga xam ne ñoom maa ñoom la, ñun ñoo bokkal. Waaw, ba ma ko dugalee si groupe bi démba rek, barka démba, mu kontaan be kontaan be di tooñ gaay yi pour ñu mun a wax. Di nuyu, di ziar ñëpp, di baalu ñëpp axa, di wax na nag time bu change la, Europe time bi change na. Ñu ngi baalu axa tam ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, xam ne fu mu ne nii ñoo Gambia 2 hours la, dina xaw a moo tax na ñu xawoon a man sax xaw ma woon ne change na. Yow yaay suma professeur, yow yaa ma ko wax. Kon ñu ngeen ñëpp ñëpp, képp ku ñu yor déglu rek, ñu ngi laa nuyu ba pare di wax waa groupe bi jërëjëf, parce que bàyyi nañ seen soxla, bàyyi lépp, di ñu jox, di ñu waxtaanal, di ñu wax li nga xam ne mooy seen xalaat ak seen bébét. Kon ñu ngi bàyyi nga waxtaan ba ci kanam, Pa Ousmane.
Duñ ko guddal tey ndax Yàlla def na amuñ waxtu bu bari. Dama am a very important appointment boo xam ne dama ci war a dem si kanam nii. Time difference bi obviously tax na ba instead of 2 hours bi ñooy def tey, dinañ def benn 45 minutes, su baree ba bari 1 hour. Kon ñu dugga ci waxtaan bi. Sima, lu am solo la. Semaine bu passé def nañ programme bi, waxtaanee topic bu am solo. Ñetti semaine yi yëpp luñ waxtaanee rek am ku ci gis boppam. First show bi ñu def ko, am ku génn si jox ñu storyam, ndax second show bi génn si jox ñu storyam, jox ñu taarixam ak moom li nga xam ne moom la wax ne moom la nekk di dunda ci néegi sëyam, ne ñu waxtaanee ko. Ñu ñaaxoon audience bi, laaj leen ñoom ban topic lañ bugg a ñu waxtaanee, ñoom seen boppa ñu joxoon ñu topic suñ bugga pour ñu waxtaanee ko. Jamono ji nag ñu toll fi nga xam ne kii moom génn na wax ñu moom problème am, ne dafa bugga pour ñu waxtaanee loolu. Mooy lan? Mooy xale bu jigéen bu wax ne moom dafa nekk ci néegi sëy, moom ak jëkkëram ñu ngi kontaan, seen sëy a ngi neex, ñu ngi doon moom seen boppa, di am seen boppa lu bari. Mu toog, njëkkeem di sista jëkkëram ki bokk ak moom ndey ak baay ñëw xamal ko ne ko: "Man kat dama am lu ma la bugg a wax. Suma broda bi, muy suma mag bu góor bi wala rakk bu góor bi ma bokkal ndey ak baay, mii sa jëkkër kat, Yàlla dafa def mu ngi amoon doom balaa moo sëy ak yow ci biti, moom ak benn xale bu jigéen. Ba tey jii nag seen diggante ngi ratax, mu ngi wax ak xale bu jigéen boobu, waaye lu mu wax ak moom delete ko, lu mu wax ak moom delete ko. Mun naa am moo tax xamuloo ko." Xale bu jigéen bi muy jabar ji, ku óolu woon jëkkëram la, seen diggante ngi neex. Sista jëkkëram muy njëkkeem ñëw wax ko li nu mel. Mu ne nag moom dafa jaaxle keroog ba tey, lu bari moo génn si moom. Mu ngi xaw a jaaxle, mu ngi xaw a jaxasoo, mu ngi am mettit ci biir xolam, xamut lan la war a def. Jëkkëram xamut ndax moom xam na lii wala xamut ko. Mu ngi toog ci kaw information boo xam ne jëkkëram xamut ndax moom xam na ko. Li moo laajte mooy lan la war a def. Njëkke bi commencé ko si moom Sima, ndax lim def mooy li war wala warut? Dafa ñëw pour defar sëy, ndax lim def dafa yàq sëy? Mooy benn si laajte yi. Ñaareeli laajte bi mooy ndax am xale bu jigéen bi dafa war a toog ci kaw xibaar bi nga xam ne jot na ko si li jëkkëram def, wala dafa war a oo jëkkëram pour waxtaan ak moom, xamal ko am lim dégga, ñu waxtaan si, seet lu ko jëkkër ji di wax? Ndax dafa war a noppi ci xibaar bi, téye ko si boppam rek, muñ? Since ñaareel ñun suñ fiñ jógee, muñ rek la ñuy sas jigéen. Wala boog ndax dafa war a tas sëyam bi, war naa óoluwaat jëkkër ji, ndax warta óoluwaat jëkkëram? Ban la ci? Ndax jëkkër ji daf ko war a neexal pour mu sëy ak xale bu jigéen bi mu amal doom, rather than mu nekk di ciitoon ak kooku, di waxtaan ak kooku, di amin def ak kooku ba tey? Su fekkee ne jëkkër ji li mooy def dara du extraordinary, doxut ci, sëyoon nañ wala am na doom ak kooku, ndax dafa war a beddeeku kooku, ndax dafa war a snob kooku, fase yaay, fase doom, warta am dara lum def ak moom and whatsoever? I wish nag ñu amoon the same 2 hours buñ dee am semaine bu nekk pour waxtaanee every topic, waaye lii la Yàlla dogal. Sima, am benn 45 minutes to 1 hour rek lañ am. Ma bàyyi la nga dugg ci waxtaan bi gannaaw bi nga nuyoo ak askan bi.
Waaw, Pa Ousmane, affaire bi doy na waar, am na yëf lu doy waar la. Soo seet, man dama si am jàngat bu baree bare. Moo benn ñetti benn jàngat bi mooy ndax njëkke bi, njëkke yaa sa broda, yéen a bokk ndey ak baay, boo gisee muy dox si li nga xam ne ba li nga xam ne dafa am doom ci biti, nga teg sa, balaa ngay teg jabar, foog naa danga waroon a teg ki nga bokkal ndey ak baay, nga ne ko mu waxtaan ak jabaram, moo gën muy nëbbu. Benn, ndax njëkke bi tam. Ñaar, man li ma si xalaat, ndax nekku di déggoo ak ki kooku amal doom pour naxaral jabar ji, pour jabar ji dem, kële toog, mun na ne. Ndax jabar ji tam, fi ma ko mun a xaw a meree mooy su ñëwee wax la, balaa nga koy toogee di am naxar wala di mer, muy créer loo xam ne, parce que ku denca mer rek dina indi leneen si sa sëy loo xam ne yow bugguloo ko woon. It's better fa ko njëkke gi waxee, war ngaa mun a njëkke bi ne ko dinaa wax ak suma jëkkër, lii duma ko tëddee nelaw. Te ñoom ñëpp nga toog nga waxtaan ak ñoom ne ko: "Ah, diw dee mu ne danga am doom. Su fekkee danga am doom nag, bu ma ko nuba, sa doom suma doom la, parce que yaa ma sëy ba may takka si balaa loolu nga am doom. Kon mun ngaa indi xale bi mu mun a xamante ak njaboot, bu dee am na njaboot, Parce que tey nga nuba doom mun naa indi gàllankoor bi nga xam ne doom yi juddu si yoon mun nañoo dem gis doom ba judduwutoon si yoon, nobantee moom wala takk sëya, bugg a sëya moom, mu indi gàllankoor. Góor ñi nañ bàyyi nuba seen njaboot gi. Soo demee ba am doom ak keneen, ki nga takka wax ko ko, parce que tey fen daf dee indi problème bi nga xam ne yow doo ko mun a faj. Man noonu laa ko gisee. Mun na am tam njëkke bi tam xëy na buggu ndaw si, xëy na bugga na ko, xëy na baax la si jublu, waaye mun naa am tam ne mu ngi am moom jabar bi neexu ko, ka am foofu doom, kooku moo ko neex. Xëy na déggoo buñ def la rek pour naxaral jigéen ji mu mer, sëyam bi tas. Xëy na tam gis jigéen bi ni moo sofayee, mu bugga pour mu xam dëgga bi. Waaye dëgga boo koy wax, jiitu ko si sa caameñ mi nga xam ne moom nga bokkal ndeya baay, nga waxtaana moom pour mu waxtaana jabaram. Foog naa loolu moo gën a rafet balaa ngay dem di wax jabar ji, nga wax ak sa caameñ mi nga xam ne moom nga bokkal moom, nga won ko ne ko soo ko waxutee dinaa ko wax. Foog naa caameñ bi boo ko ne boo ko waxutee dinaa ko wax, foog naa dinañ fexe nu mu waxtaanee ak jabaram, moo gën balaa yow ngay nettali.
Xam nga Sima, li nga wax lu am solo la. Ak fii story bi des nañoo leer 100%, but dinañ base la sukkandeku ci li nga xam ne moom lañ jot a xam. Xale bu jigéen bi bëggoon naa ko invite wala invite naa ko pour mu ñëw waxtaan ak ñun, waaye parewul pour dem si further. Sometimes loolu daf ñu dee lor. Suñ amoon clearer information, lu gën a leer si yëf yi, dina doon mun a tax. Waaye lii duma ci ne bulet, ndax man am na ku ma xam koo xam ne affect na leen story yu mel nii ci jabar ju fenal jëkkër wala jëkkër ju fenal jabar. And exactly si affaire yi am doom sax, koo xam ne ñu ngi sëy together di def very well, ñoom ñaar ibbi seen business, def seen mbir, jëkkër ak jabar, ñu dem ba ci kanam ay at ñooñu, of course, jëkkër ji mujjee find out ci, in this case du ne jëkkër ji moo amoon doom, but in this case jabar ji moo am doom te waxut ko jëkkëram. Prior to ñu sëy si la am doom te waxut ko jëkkëram. So story la boo xam ne mu ngi am lu bari ñun nëbba, foog ne dañoo defar ci groupe bi. Time permitut ñu, waaye ndekoon ma play messages yi. Am na ku wax ba tudda ko ne nit aki noppam kenn du ko nëbba. Ma ne ko wallaay wax nga dëgga, nit aki noppam kenn du ko nëbba.
Dëgg.
Ndax xale bi si boppam mun na moo toog ba jamono di dox, di dox, di dox, di dox, su màggee rek dina laajte kuy papaam. Su fekkoon ne yaay ji daf ko nëbba, papa ji di ko nëbba, ñoom ñaar yëpp di ko nëbba, xale bi dina dem ba màggal boppam laajte kan mooy papaam. Rawatina nag su fekkee ne yaay ji nekku di sëy, obviously dina xam ne suma yaay ak suma pa ñaari mbir a mun a xew: ida dañ doon sëy, seen sëy tas, wala mosuñoo sëy, suma pa dafa biiraloon suma yaay am ma ci. Dina xam ne ñaar yooyu benn ci xew, te su boobaa mun na moo confront gaay yi. Su gestoo, su ko yaayam nangu tax, mun na moo gestul boppam. Gis naa story tamit koo xam ne moo gestu ba xamal boppam kuy papaam, mu dem taxaw. Xam naa ne boobu moo doon gën a nekk heart attack. Nga sëy ak sa jëkkër, ngeen dem maybe benn 2, 3, 5 years la gaay sëy. Suñ demoon ba sëy 10, 20 years mook jëkkër ji, mu toog rek, nit aki noppam fulla si ne suma papa diw sangam lay laajte. In fact, bu yàggut rek gis naa story bu mel noonu ci internet bi, ku wax ne moom Sierra Leone la nekkoon, papaam a ngi whatever dëkk bu papaam teeloon a dem, papaam Gambian la, waaye dafa demoon foofu di jàngi amin ba sëy fa ak yaayam, famille yaayam ñu ngi ko nëbba papaam. Mu jël publish nataal ne ku xam kuy papaam ak famille am wax di litul lu mu xam si papaam, ne mu ngi ut papaam si internet bi. Léegi su fekkoon ne papa jooju dem na ba sëy ak keneen, seen diggante gi neex te waxut ko woon, loolu yëpp mun na moo indi problème si diggante bi. Li nga tontu noonu nag si njëkke bi lu am solo la, Sima, mooy ne njëkke bi lan moo ko tax a jóg. Su xale bu jigéen bi ñëwoon ñu waxtaan ak moom, dinañ ko doon gën a laaj, dinañ jéem a xam relationship am ak njëkkeem bi, because njëkke yi lu si bari ak seen jabari broda yi du ñuy nekk ci jàmma. Daf dee am nag nga gis njëkke, there are exceptions, waaye nga gis yenn njëkke yoo xam ne ñu ngi am a good relationship, ñu ngi am diggante bu ratax seen diggante ak seen jabar yi am broda yi. Waaye njëkke yi ñu ci baree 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 bari duñ dee am good relationship ñoom ak seen jabari broda yi. Soo njëkke bi in her case, moom ak jabari broda bi naka lañ mel, moom ak jigéen ji naka lañ mel, ba mu war koo ñëw tiim di wax lii? Su fekkee ne they are close, daf ko ko wax out of mbugeel, out pour bañ ko ku xam. Ndax njëkke bi, leneen lu ma ko doon bugg a laaj su doon ñëw na it, mooy ndax njëkke bi waxtaan na ak broda bi? Ñu ngi wax, it's possible ne njëkke bi wax na broda bi ba soona ne ko waxal sa jabar, broda bi bañ ne no, it's okay, mu ngi cool, jarul ma ko koo wax lii ak lii ak lii. It's very possible.
Su fekkee ne wax na brodaam ba sonna, broda bi bañ na du ko wax jabar ji. Foofu ci man suma gis-gis, sañ na pour mu wax ko jigéen ji, su fekkee ne defara ko tax a jóg, jógut pour yàqa. Su fekkee ne nag dafa complot ak jigéen ji nga wax ni nga wax ni complot ak ku brodaam amal doom, because moom kooku la like, kooku la bugga, because daf si dee ama nit dina sëy ak góor wala sëy ak jigéen te fekk family bi bugguñ ko. Ñoom am nañ seen préférence, am nañ kuñ ci choose, am nañ kuñ la buggaloon pour nga sëyal. It doesn't matter naka nga establish ak kii, it doesn't matter naka ngeen happy, it doesn't matter seen relationship naka la neexee. Ñoom daal kele lañ la buggal, kele lañ la buggal. Suñ family si sometimes dañ dee very unfair to us. Sometimes suñ family yi dañ dee very unfair to us pour tànnal ñu ñoom kuñ foog ne ñun kooku lañ war a seyal wala kooku lañ war a defal dara. Even yaag sa jëkkër wala yaag sa jabar, no matter how happy you are. So su fekkee ne njëkke bi, yaay yi ak ñoom ñëpp, goro yi ak ñoom ñëpp, keneen kim amal doom kooku lañ ko buggaloon, moom mu ñëw ne kii la bugga, mun nañoo jéem a seet naka la ñoo yàqee wala ñagasal seen diggante pour faxas ki mu génn fa, ni nga ko waxee, ba ñu am keneen. Kon yéen a ngi déglu di seetaan Sentiment Show jógee fii ci Gambian Talents TV. Pa Ousmane Diouf ak Sima Haidara ñoo leen nekkal ci gannaaw microphone bi. A very interesting topic today. Dafa am ku ñu jokku explainal ñu storyam ne moom kat ak jëkkëram dañ sëy ay at, seen diggante ngi ratax, mu ngi neex. Jëkkër ji, of course, dafa am doom balaa ñoo sëy te waxut ko ko woon. Njëkkeem bi moo ñëw tegal ko story bi, moo ñëw explainal ko ne ko lii mooy li xew, sa jëkkër dafa am doom ci biti. Lan la war a def moom moo ko jaaxal. Njëkke bi lim def right la wala du right? Loolu lañ bugga pour ngeen jàppale ñu. Ndax moom tamit xale bu jigéen bi lan la war a def? Kon ñu ngi leen ay béggee bu baax a baax a baax. Sentiment Show la, mun ngeen a dugga ci ku ci bugg a participate, +1 404 593 6215, +1 404 593 6215 mooy number bi to dial su fekkee ne yéen a ngi fii ci WhatsApp bi. Su dee WhatsApp ngeen bugg a participate, loolu mooy number to dial. Su fekkee ne yéen a ngi bugg a jokku tamit o participate ci ñu nekk America, 678 608 3322, 678 608 3322. Ñu nekk Angleterre, 161 818 7077, 161 818 7077. Ñi nekk Sweden, 0855 926651, 0855 926651. Kon Sima, ñu dellu si waat rek, ma laaj la ba tey, gannaaw bi nga xamee ne ñu ngi waxtaan ci yëfi njëkke bi ak lim def noonu, I mean, whether right la or du right. Hopefully caller si dinañ dugga si wala ñiy participate dinañ send seen comments pour joxe ñoom seen xalaat ci yëfi. Sadikhoulaye Ñang dugga si na, mu ne, "First of all, this should be no hiding things between two couple, especially when she love you. Tell her the truth. If she really love you, she will understand. Bàyyi leen nopp noppal bi daal, yàq lu bari, day yàq lu bari." Mu ne nañ bàyyi nopp noppal gi, dafay yàq lu bari. Moom Sadikhoulaye, loolu mooy waxam. Sima, ma laaj la yow si sa gis-gis, xale bu jigéen bi lan la war a def? Dafa war a toog ci lii, bàyyi ko ci biir xolam bi, ndax dafa war a engage jëkkër ji?
Man, Pa Ousmane, jërëjëf. Li ma si gis mooy du nit ak noppam la. Nit ak noppam wala wax bi rëy, wax bi dafa nekk loo xam ne du lu tuuti. Doom la, te yow dangaa sëy, danga fa nar a jur doom. Pour bañ lay xew suba mu indi gàllankoor, wala ngay toog di nekk ci naxar boo xam ne naxar bi mun naa dem ba fees, xol du oom bañ koy bës.
Ahankay, yàgg nañ ko wax de.
Xool yow sa boppa, boo muntee wax wax bi, di nga am réaction yoo xam ne lu la sa jëkkër wax rek, tontu bi naxari. Lu mu la wax rek nga wax ko, parce que yaa fu mu dem sax doo ko óolu, parce que yaa ngi foog ne mu ngi dem di gisee ak xale bu jigéen ba mu amal doom. So li xew mooy sa jëkkër la, daf la takka si farata Yàlla, sunna si Muhammad. Wax nañ la lii, woo ko nga teg ko, nga ko man de dama buggal, dañ ma wax lii. Ja boo buggee sax, bu fekkee bañ nga mbokk a tas, wax ko ne ko dégg naa da nga am doom. Su fekkee da nga am doom, naa ko xam rek, nga waxtaan ak moom, sa jëkkër la. Ku nekk rek ki nga sëyal war ngaa xam fi nga koo jaar ba nga am dégga ci moom. Ba pare boo ko koy wax na, bu ko wax si xadar, boo ko koy laaj tam, bu ko ko laaj si xadar, boo ko koy laaj itam, laaj ko si anam bi nga xam ne won ko, assurel ko, won ko ne ko njaboot gi ñoo ko bokka. Ba nga koy am, sëyu la woon a man, am nga ko léegi. Même bu fekkoon ne sax bi ngay da nga sëya moom mu biiral si biti, parce que ku la respect gu rek du la nëbbu, ku la respect gu xëy na tam góor gi tam soo gisee mu bañ koo wax jabar ji, am na ñeena dañ dee ragal, dañ dee foog ne buñ ko waxee rek dinañ la ñàkka, buñ la ko waxee dina am luy xew. Waaye foog naa ne jamono buñ tollu nii, fu munti nekk, maa ngi koy ñaan, jabar la, Jëkkëram la, na toog mu waxtaan ak jëkkëram balaa muy indi góom bi nga xam ne duñ ko mun a faj. Pa Ousmane, ba lu kii wax dëgga la. Mantulaay wax mooy dëgga. Li man nee naa ne moo nekk ci dëgga, parce que li mu wax rëy na. Am na yoo xam ne boo koy mabee dina la indil problème bi nga xam ne góom bi nga xam ne doo ko faj, parce que am na yenn naxar, góom kansa bi nga xam ne la du kansa si yow, waaye naxari xol mooy ñëw ba nekk leneen loo xam ne yow doo ko mun a faj. Ñaareel, man gisoon naa fi tay si lifin bi, am na ku ma binda message, maa ngi la ko doon wax, waaye dama reset, ma dem delete ko, dama ko read ba pare. Kooku ji la, mu ne kim yaayam si famille bu rëy la jógee. Wax na ma turi famille bi, jarul ma wax. Mu ne jógee si famille bu rëy, mu papaam nekkoon teacher. Teacher bu nekkoon si village bi, ñëw ama moom bi ñu ëmbal ko. Bañ ko ëmbalee, après yaayam bu moom bu mu xawee mag tuuti rek, magi yaayam a ko amee woon, munta understand, waaye bu mu xawee mag tuuti dañ ko joxoon tanta, dañ ko joxoon, dañ ko delloo, waa yaayam daf ko delloo ngir ñu ne dañ bañ gàcce. So ñu dem may ko beneen mbokkaam bi nga xam ne famille bu rëy, li ñuy wax famille sëriñ, famille bi nga xam ne famille religieuse bu mag la. Mu ne mu toog moom life am yëpp dañ ko daan wax ne yaayam dafa dee. Te moom bu mu jógee, baajanam daf ko daan yóbbu muy toog a xew, di toog a ay kii, mu sonna lool. Mu ne mu toogoon to the extent mooy ne dafa demoon ba ku munti tooga rek dañ ko daf dee gis ku nekk ak seen famille, après xaste bi dafa bari. Si la réalise ne yaay bi ñoo wax dafa dee, deeyut. Mu si boppam, xale bi si boppam, su laajee papaam yaayam, papaam mer, wax ko leneen. Papa ji tam xëy na mu ngi am mer boo xam ne dañ ko delloo woon njaboot. Leena la moom mu lijjante lijjante ba mu fekki yaay ja, dafa njëkk a woo yaay bi, yaay bi ne ko soxluma la, su ma deeyee sax bu fa taxaw, bugguma laa gis. Danga ma bugg a teg gàcce.
Waaw.
Mu ne ko danga ma bugg a teg gàcce, boo fi ñëwee dama lay rey, def ko lifin yu ba comme Threaten.
Tekku ko. Waaw, tekku ko.
Mu ne mu, waaw, threaten ko. Mu ne mu try meet yenn family yi nga xam ne they are very close ak yaayam, mbokka bu jege. Ñooñu try pour wax ak yaay bi, waaye yaay bi ba tey daf leen waatal ne soxlu koo gis, buggu koo gis. Te moom mu ne jurut boppam. Moom yaayam a papaam xëy jur la, jur ko. Mu ne ba dëkka bu yaayam nekka, mu dem meet yaayam ki mbokkal, sista yaayam. Waaye ndeke sista yaay bi dafa xaw a am problème ak yaay bi. Si kaw loolu, sista yaay bi teral ko, toppatoo ko, def yépp, gaay try pour def yaay bi, waaye yaay bi ni mu nekkee si dëkka bi, oo na ko ne ko boo génnu dëkka bi ma rey la.
Waaw.
Mu ne mu demoon ba loo xam ne munu koo understand. Mu ne ñi mbokkal yaay boobu noonu, doomi yaayam yooyu, ñooñu dañ ko dee contact. Mu contact, muy kafa wax ka, waaye dafa dem ba yaay bi dafa traité ne ko suma njaboot bi boo leen bàyyiwutee dinaa la rey.
Waaw.
Waaw, mu nekk loo xam ne bu yu bare mu jaaxal ko daal. Dafa dem ba moom si boppam mu am kum bugganteel, kooku tam di ko xeeb parce que yaayam bi ko jur, sa yaay bi la jur daf la bañ. So obviously góor gi ne ko, góor gi tam xam naa foo ko tax a jóg. So mu ne ko fekk liiyuloo sa yaay, fekk jubóowuloo sa yaay, du ma la takka. Dem na ba moom, waajur yam amoon, comme baay dañ ko toroxaloon, ay mbokk ya papaam yi dañ ko toroxaloon, di ko, moom dafa demoon ba dañ ko taataan si liggéey mbaam.
Waaw.
Liggéey rek. So mu dem ba moom si boppam dafa mujjee, mu ne moom dafa di jël néeg di dëkka moom kenn di liggéey nii, mais dafa dem ba nit ñi dañ ko jàppee nit ku bon te fekk amul wéeruwaay. Dafa dem ba amul wéeruwaay, mu ngi dëkka, mu ne ma, mu ne du fox, du def yu bon, demul si baar, demul fen, waaye dafa amul waajur bu ko accepté. Waa baayam bi ko jur tam dem na ba am ay njaboot, am ay soxnaam, waaye dafa mel ni dina dee maslaa nii rek, waaye xam na ne moom love bi moo ut si waajur amu ko. So dama ko naa tam loolu doy na waar, Pa Ousmane, doy na waar trop.
Dëgg bu wér. Gis nga lii, I wish rek we have more time, and even if there is a need pour ñu reschedule ko pour waxtaanaat ko sax, dinañ ko def, because dafa am stories yu bari. Am na ku bokk ak nit ndey ak baay, because yaay ji dafa amoon doom moom it balaa moo sëy, mu indi la ci kër gi, nga mu jur yeneen xale, xale yooyu ñëw gën a jegeñ ñi nga xam ne moom lañ bokkal am papa.
Dan ñiñ bokkal yaay, because si ñoom ñooñu lañ bokkal. Because yaa ngi ñëw, ñu ngi la nëbba, kii nekkul sa papa, kii nekkul sa papa. Yow sa family bi nga jógee, sa family papa munuñ la accept, sa family yaay munuñ laa accept. Façon yooyu, rawatina suñ laa nëbba, waxuñ la ko, it can be in a deep problem. Am na am ku ma xam koo xam ne moom kim bokkal ndey ak baay, kim bokkal am long distance la gën a óolu, kooku la gën a amal problème. Koo xam ne doomi ndeyam la, for example, seen yaay yi ñoo bokka wala seen papa yi ñoo bokka, kooku la gën a óolu dan moom ki nga xam ne kooku la bokkal ndey ak baay, kooku la gën a mun a defal. These are things yoo xam ne they are embedded ci suñ society bi, muy yu baree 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 bari yoo xam ne ñu ngay xew on a daily basis, ci yëfi nëbbu nëbbu yii, ci yëfi nëppa nëppal, ci yëfi family bi nañ suturaal nit. Di nga gis nit ku biir sax dëkk seen kër siima, the next minute li ñoo def, because bugguñ gàcce teg ko, ñu génnee la fi nga dëkka, dëkka bi nga dëkka, su dee Banjul nga dëkka, ñu yóbbu la Serekunda sa kër maam, wala ñu yóbbu la si dex gi si sa këri oncle, wala nga biiree ci dex gi, ñu génnee la fa indi la ci kombo gi pour ne dañoo nëbba sa biir bi, di ko jéem a nëbba waa dëkk bi. Nga nekk foofu ba wasin 1 year, 1 year 6 months, bàyyi fa sa doom ji. Doom ji foofu la xam, sa yaay yar ko, sa maam yar ko, sa sister yar ko, sa oncle yar ko, whatever. Moom ñooñu la xam, foog ne ñooñooy famille am. Yow dëkk bi nga jógee nga delluwaat foofu dem sëy foofu noonu, acting innocent, bàyyi nga sa doom ji sa kër maam, sa doom ji sa kër maam la xam, sa kër papa la xam, sa kër nijaay la xam, mu foog ne foofu mooy the right thing, mu foog ne foofu la war a nekk. Te lii muy lu doy waar loo xam ne dañ ko war a bàyyi xel, nëbbu nëbba gi ak nëpp nëppa gi ñu war koo bàyyi xel. Sadixu Laay bindaat na rek, actually Hadi Njaay binda na mu ne, "I will never trust my husband anymore because I don't know what else are you hiding from me." Modou Lamin A Barrow mu ne, "Very educative." Sadixu Laay mu ne, "Sis, we men sometimes we leave our hands," ne dañ bàyyi suñ loxo yenn yi. I mean, Hadi Njaay li mu wax noonu ne munut laa óoluwaat ndax xamut leneen lan nga ko nëbba. Am na a good point. Soo demee bay nëbba nit ak i noppam, leneen lan nga ma mun a nëbba, whether jëkkër a ko def wala jabar a ko def. Kon su fekkee ne am na any major thing li xew si sa life, te ñun li ñoo def waaraate la daanaka, ndax am na ñu see gis seen boppa. Sima, you can bear me witness ne suñ sentiments group bi, buñ ko fa dugalee kerak, am ñu ñëw seet, the next minute liñ wax mooy, man de am dafa mel ni ñu ngi am caller on the line noonu. Xanaa ñu jël caller boobu rek. Képp ku ñu déglu ñu seetaan ci jamono ji fu ci waay nekk ñeneen ci koñ àdduna, ñu ngi leen ay béggee bu baax a baax a baax. Hello, caller. Hello.
Pa Ousmane.
Waaw, naka nga def?
Maa ngi nii rek, naka suba si?
Sant Yàlla ba mu bari. Comme ñu ngi laa dalal ci Sentiment.
Sima, Pa Ousmane, tey nag seen topic bi moom xaw naa jaxasoo.
Naka nga tudda ak Naka nga tudda ak fooy koole?
But anyway. Bàyyi ma leb tur bi, waaye Seattle lay koole.
Seattle nga koole, waa bisimilah, ñu ngi laa dalal.
Anyway, maa ngi nuyu seen ñiy déglu. Di leen nuyu si Monday bi, di leen wax ne ñun ñëpp ñu bàyyi suñ xel daal, parce que corona bi daal moom xaw naa tiital ñu bari. But anyway, tey seen topic bi daal, li ma bëgg a wax jigéen bi, foofu lay dooree sax si moom, mooy ne su dee man nga, na teg jëkkëram mu wax ak moom, parce que gëmuma ne moom su fekkee ne góor bi nëbbu na ko sax, gëmuma ne moom war na moo toog muy ko denca si xolam bi di war a xalaat lan la moo def, ndax moom war naa jeexal sëyam bi or not. Parce que xamut yan circumstances, I'm not excusing li góor bi def, xaw ma yan circumstances moo surround mu nëbba ko xale bi. Su fekkee ne damaa def a wild guess, I'm thinking because mu ngi still in a relationship with yaayi xale bi moo tax ñeme ñu ko wax jabaram.
Waaw.
But pour mu mun a am lu ko si leer, na waxaa jëkkëram. Ba pare mu try mu shut off njëkke bi, parce que even though njëkke bi moo ko ko wax, man I'm not sure ne njëkke bi is doing this out of the goodness of her heart. Because ak lu munti nekk, moom munoon naa pressure brother am, or even dem to the point boo xam ne daf ko threaten, even su fekkee ne waxu ko jabar bi sax ne ko dinaa ko wax sa jabar.
Man suma motive bi ma nekk di gis right now mooy su demee behind the scenes te brother am yëgut ne wax na ko jabaram, kon then there is another ulterior motive bu mu am other than just wax ko jabari brother am bi. Ba pare ñoom as a family nañ teg seen doom bu góor, ñu wax ko mu feeñal doomam bi. Nit ak jëmaam kenn du ko nuba. Doom boobu li moo dooni ëllëg kenn xamu ko. Ba pare na jéem jabaram involve si life si doomam bi, mu yar doomam bi pour ëllëg doomam yi, kim am jabaram ak kim am before ak beneen jigéen bi ñu xamante, parce que ñoom ñoo bokka. Nañ try di avoid yoo xam ne xale yi ak lu munti xew ñoom ñoo bokka papa. They need to know each other. Ñu jéem a yar suñ boppa tamit si wax dëgga, parce que man mii ni ma ko gisee mooy dem na ñëw na yëpp mooy ñàkk a wax dëgga moo indi problème bi yëpp. Nit ki bu fekkee ne am nga beneen jigéen doom o am nga beneen góor doom, tegal sa jëkkër. Man soo may bugga danga maa bugga li ma àndal yëpp. Su ma amee doom du ma nuba suma doom. So yow bu fekkee ne yow góor nga te yow yay dem nga takka jabar nga indi ko nga teg ko, foog naa ne kooku ba sa doorin ba nga ko waroon a teg, wax ko ne ko man de dama am doom place sàngam. Kii mooy yaayam, kii mooy suma doom, nga indi ko wanale ko moom pour ñu xamante.
daf doon nëbba Xam nga yenn yi nga bugg a takka nit tamit nag te óoluwuloo ndax boromam nob na la wala nobut la wala mu ngi ut reason sax pour ñàkkal yi. Fooguloo ne su waxoon xale bu jigéen bi loolu, it could be a good enough reason kooku ñàkk koo seyal?
Waaye that's not a good enough reason to not say the truth too.
Waaw, dëgg.
Man li ma foog si suma xel bu gàtta mooy ne ak lu munti xew ak jigéen lu mu la bugga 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 wala lu moo ut reason pour bañ la, na la bañ, waaye beneen jigéen dina la jël koo xam ne sax xëj na moo doon gën jigéen bi ngay ut. Nit ki daal su lay bugga, pour gàttal, nit ki su lay bugga daf lay bugga li nga àndal yëpp.
Nga àndal, waaw.
Man mënuloo maa bugga nga bañ suma yaay, bañ suma papa, wala mënuloo maa bugga nga bañ suma mbokka yi. Mbokka yooyu àdduna du neex ba man ma bàyyi leen. Te man góor oo jigéen du ma jaral man ma bàyyi suma mbokka yi pour dem toppi mbokkaam yi.
Cey, loolu
Bés bu la bàyyee dina metti.
Loolu topic yi boppam la de, koola. Am na ñu fi toppa góor wala toppa jigéen, bàyyi yaay, bàyyi baay, bàyyi nijaay. Topic yi boppam la, loolu dinañ ci waxtaan.
Naa la wax benn wax bu ma Omar Jaw mosoon a wax si suma xew bi. Mooy ne ku wàcce sa ànda toppi mbokki jàmbur, bés dina jot ñoom ni neen ñu soxlante, ñu dem toog ne la abal ñu te doo si mun dara. Ku bàyyi sa mbokka pour góor wala nga bàyyi sa mbokka pour jigéen, bésang si bési di nga bugg a jege mbokka yooyu noonu mu tera. So doom bi nga jur tamit, bu la benn góor wala benn jigéen jaral nga jël sa doom yi nga bàyyi ko. Gis nga topic bi, dama leen a ñaan su fekkee ne di ngeen si mun a taxaw ngeen wax si lu bari, parce que du just jigéen bii de, am na yeneen i yeneen i yeneen. Even sax this topic, góor a ngee abandon doomam wala jigéen a ngee wax doomam ne ko sa papa dafa dee, fekk papaam a ngee dunda di dox si kaw suuf, dañ bañ mu gis doomam.
Ahankay, ahankay.
So moo tax man dama bugga topic bi bu leen ko emal rek si jigéen bi wax topic am de, but yaatal leen ko ngeen indi yeneen yi, parce que dafa am loo xam ne luñ si war a defaruwaat. Góor bi na try doomam yi ñu xamante, parce que li moo bañ mooy àdduna bi dafa tëddadi, du jabaram mun naa am doom, ngeen sëy, ngeen am doom, sa doom bu góor bi wala sa doom bu jigéen bi nga bañoon a wone dem nekkaa sa doom, ama moom doom te du si mun dara. Su boobaa moom nga ñoo bëre. Ngeen baalal ma su fekkee wax naa si loo xam ne du lu baax. Maa ngi déglu behind the scenes. Thank you guys.
Jërëjëf, thank you very much. Appreciate nañ sa call bi. Si ma fi mu daaneele foofu laa doon bugg a ñëwee actually, mooy ne mun na moo dem ba ñaari xale yi, kim jur ak jabaram bi moo seyal ak kim jur ak kim amal doom si biti, ñoom ñaar ñu dem ba gisante sax, buggante, dem sëy dox seen diggante wala dara dox seen diggante, ñu nekk ba dem sax ba am sexe, ba am sexe, ñoo xam ne ñoo bokk benn papa, ñu dem ba am sexe, war a sëy, dem ci seen parents yi, seen waajur yi, only to find out ne ñoom ñaar ñoo bokk benn papa. Musiba rawut loolu. Li moo wax ni ne ñu bari gis nañ seen boppa ci show bi it, the same thing. Foog naa ne Sima si suñ groupe bi rek am na lu demee noonu. Ñu wax topic bi rek, the next minute Sia moom dooree ñu accept Boobu rek.
Waaw.
Aha, ne ko ñu accept call boobu. Hello caller. Hello caller.
Hello, my brother. Good evening.
Evening. How are you?
I'm fine, thank you. Calling from UK, obviously.
Calling from UK. Okay. What do you want to contribute?
I'm just listening to your conversation. You guys are doing absolutely amazing.
And the topic that you guys are dealing with today, it is something very, very important. Regarding about the woman, me being a woman as myself, I think the man should just man up and say to the woman about his son or daughter, the child is just a victim of circumstances. The child did nothing wrong. He or she doesn't deserve to be hidden away from anything. If the woman really loves the man and wants to stay, believe me, she will stay. Because that child did not choose him or herself to be born in the circumstances in which he or she was born.
That's right. Very good point.
Do you understand what I mean?
Yes, I do.
So for the man to choose lying above his or her child, I feel like that man really betrayed himself being a man. That's just my own opinion personally.
But caller, Don't you think sometimes you get caught up in a very funny situation with the wife?
that's just me.
Maybe she is caught up in a very funny situation with the wife.
Listen,
the wife may want to leave him and all of that. And he already has
I totally, yes, I totally understand. But what I'm trying to say here is this, right? The child, him or herself, did not choose to be there. That's what I'm trying to say.
So you would rather, for example, let me give you an example. If he has three kids with the current wife, and if the current wife happens to know, for example, in his mind, the husband's mind, if my wife knows that I have a child out of wedlock, maybe I lied to her before we get into it. If she knows she's gonna leave me and go away with my three kids, maybe in fact we have a lot of links, a lot of, I mean, assets, a lot of things that are so complicated. So would he rather, let me finish this.
This is, Sorry.
Would he rather sacrifice one child or sacrifice three kids and a wife?
No. My brother, I'm sorry. For me personally, before that wife came, with those three children being born, the other one have already been born. Do you understand what I mean? So, if for anything, you should have told her before you get into the relationship. That's what I'm trying to say. You have married now, living comfortably, that's fine. But how about the other child outside there? Do you know what he or she is going through?
Very good point.
So, can't you not bring the person to the family? If the wife is unwilling to accept, fine, respect the person, right? Respect your wife. But also show the wife that, you know what, this child is my child.
So at the end of the day,
he might not stay with you, but at the same time, it's my responsibility to look after him or her.
Okay, sister, if I understand you, at the end of the day, it all boils down to him to have communicated with the wife prior to them getting married.
At the beginning, Yes.
the truth. Kon dellu na. Thank you very much. Thank Thank you very much.
Yes, that's me personally.
Good point. Thank you.
All right. Thank you so much. Keep your work. It's absolutely amazing. Good luck.
Thank you very much. Thank you. Jërëjëf. Sima, dégg nga wax ji, yow lan moo ci sa xalaat? Sadiq Laay bindaat na balaa loolu rek. Suma sista yaa ko mbokkay taala, maa ngi koy nuyu, mu ne hello pa, ñu ngi lay bëggee. Sadiq kooki nag ki lay bëggee la bu baax. Sima mu ne ma Sima mi, Sima waxkat la de, Sima ku am ay ideas la de. Moom yooyu rek mu ngi lay bëggee ndeysaan. Sadiqu Laay mu ne there are lots of things that have been hidden in our society. There is a lot of unlawful things happening in our Gambian society. We need to expose it. Moom foofu la génna. Kon Sima, ma bàyyi la rek ñaari caller si dugga ci yow, naka nga gisee seen contribution si?
Yëpp dañ ko tënku si benn place bi rek. Li fañ dooree woon foofu la gaay, point boobu la gaay ñëwaat. Mooy ne benn beginning bi doom juddu fa woon moo jabar. Jigéen bi nga jël la nga tànna mu bugg a doon sa jabar, jigéen jooju wax ko dëgga, won ko ne ko, ah, man de juum naa si suma ndaw, balaa ma laa takka lii moo, balaa ñoo sëy lii ak lii ak lii la. Jigéen jooju su fekkee bugga na la dina sëy, bu dee fekkee munu koo accept nga dem uti feneen. Kon naa loolu moo gën, parce que njaboot gi nga xam ne xale boobu juddu, te fekk xale boobu juddu indiwul boppam si àddina. Di maandu yow. Yàlla moo, ci jëmmi Yàlla moo ko dogal ne yow yaay doon baayam, yaayam mooy doon yaayam, waaye doo leen sëy. Bu fekkee seytaane mun na leen ba loolu am na, Yàlla dogal ne sëy dogul seen diggante, waaye yaa ngi war a takka keneen. Kon na xale boobu noonu war naa mun a bokka ci sa life 100%. Xale boobu noonu war naa bokka ci sa life. Ki nga takka tam war naa xam xale bi. Ki nga takka war naa mun a, jigéen jooju tam war naa mun a accept xale bi. Amul benn right pour bañ, parce que bam koy takka, ba moo am xale boobu noonu, takku ko woon. Pa Ousmane, leena moo si nekk tam, ndax Man dama si xalaat benn affaire. Mun naa am ba moo am xale boobu noonu, xëy na mu ngee goro ñaari yëpp moo tax. Tam ragal bi ci nekka ba waxu ko ko. Xëy na bi moo ngoro ndaw si ak bi moo ngoro kim amal doom, xëy na benn time bi la. Nga góor ñi tam dañ bari feem. Da nga gis góor boo xam ne dafa am kum nob lool, kooku du dem, kooku du dee dem ardo. Soo kuy dem ardo, far Yàlla dogal ci nag seytaane.
Waaw, good point.
Ki yaa ngi ko takka duy dem ardo, duy xëy na doo leen am sexe, doo leen, ki nga amal sexe, Yàlla dogal na tey jii am fa doom. Te fekk yi ñoom ñaar yëpp nga nekkaloon at the same time, xëy na loolu daf dee cause tam nga ragal koo wax ne ko dama biiral wala dama am doom. Man foofu tam war nañ see bàyyi xel. Après nit ku nekk rek, foo munti nekk rek laa wax, foo munti nekk, bu njaboot juddu rek war ngaa mun a oo sa partner nga wax ko ne man mii de dama am doom. Doom jooju noonu tey mun naa indi ñi nga tey ni nga ko nobee, mun naa indi tukki duuna boo xam ne yow doo di nga dem ba dee, gàcce googu noonu daf laa toppa ba nga dee. Mooy ne sa ñaari doom daje nobante, foo jëm?
Yéen a ngi déglu di seetaan Sentiment Show.
Wala ñu bokk a jëkkër sax. Ñaar ñu bokk ndey dem bokk a far, reyante, wala bokk a jëkkër xeex, wala benn góor doxaan sa ñi nga ñaar ñu bokk benn baay. Mun naa dafa am conséquence yoo xam ne du mus a faju.
Yéen a ngi déglu di
Feebar su amee ba pare si famille bi, ñooñu xale yooyu duñ buggante ba ilaa yow mi di.
Yéen a ngi déglu di seetaan Sentiment Show jógee ci Gambian Talents TV. Pa Ousmane Diouf ak Sima Haidara nekkal leen ci gannaaw microphone bi. We have 10 more minutes, Sima. Comme ni ma ko waxee rek pour continuer programme bi. Képp ku bugg a participer rek, ñi ci nekk Angleterre, 161 818 7077, 161 818 7077. Ñu nekk Sweden, 0855926651, 0855926651. Ñu nekk America, 678 608 3322, 678 608 3322. Feneen fu ci waay nekk, mun ngeen ñoo jokk ci WhatsApp bi, +1 404 593 6215, +1 404 593 6215. Sentiment Show la, ñu ngi leen ay béggee bu baax a baax a baax. Sima, leneen mu ngi ci comme li nga wax noonu, ñaari mbir. Benn, ci yëfi ndonel, wax nga xale yi war a bokk jëkkër wala bokk far wala ñu bokk jabar wala ñu bokk whatsoever. Waaw, bokk jabar sax du am ñaareel, ñaari jabar la ñoo wax, xanaa ñu bokk far ndoog mu ñëw biiral leen ñoom ñaar yëpp wala teg leen tuuxi duna. But ndonel tamit mu ngi ci, ndax mun ngaa dem ba génn àdduna, ñu war laa doona sa taaw bi ñu génnee ko si. Loolu si boppam topic yi boppam la, Sima, ñu war koo laaj niti diina yi lan la ci Islam di wax.
Waaw, diine li ma jot a xam tuuti rek mooy ki nga xam ne judduwul si yoon. Su dee jullit nga laa wax de. Ku judduwul si yoon du doona. Leena rek la, xanaa yow nga binda, nga jox ko balaa ngay faatu.
Will, waaw, wala nga defar will, Nga defar will, waaw.
li nga koy may balaa ngay faatu. Da ngay binda li nga koy may balaa ngay faatu, waaye lislaam mayewut ki nga xam ne sëyut si farata Yàlla, sunna su Muhammad, mu doona la.
Waaw, that is fair enough. Loolu is important pour ñu bàyyi ko xel, ndax xale bi mun naa ñëw di claim ne suma alali baay la, moom it daf ci war a am cër. Ñaareel ba, it comes back to liñ
doon wax. Leena mun naa nekka, di nga gis ñoo xam ne ñu ngi jur doom, ñu ngi sëy si kër bi, mais taaw bi nga xam ne moom mooy taaw si kër gi, moom judduwut si yoon. Te baay bi moo ko jur, yaay bi moo ko jur, waaye daf ko biiraloon door koo takka. Ci baree bari, su fekkee ne am nga doom yi nga xam ne dañ yaradeku, benn kenn jóg foofu ku mun a fen, dem wax ko ne yow kii warta am si doona bi, daf dee indi problème si family. Moo tax nit ñi tam nañ saa su ne rek nañ prépare seen boppa si seen njaboot, nañ binda di teg, nañ binda will. Ñun Gambien xamuñ binda will, bugguñ ko, waaye nañ koy jéem a def, baax na si. Ba pare, li ñu war a def mooy, man xale bu jigéen bi na dem toog waxtaan ak jëkkëram. Luy raam sa ñag ba la jëm, te bu fa yegsee du am place, dina tànga jër. Dina métti. Nga tëdda ak naxar suba ngoon ak guddee bëccëg, ngay tëdda ak góor gi nga xam ne kooku yaa ngi ko mere sa biir xol bi, wala yaa ngi am njaxare si mbiram. Soo fa sëyee sax doo fa am Yàlla, doo fa am yonente bi, parce que lépp li nga def rek yaa ngi ko def ak xol bu naxari. Ñu ne benn ndaw waa ji, waaye paa bu màgget la woon. Mu nga ñu ne am jabaram bi nga xam ne kooku day togga, di yëkka, di dem, mooy def lépp. Mu am jabar ji nga xam ne kooku noonu saa su ne rek defu dara daal.
Sima, am nañ caller on the line. Hello, caller.
Hello, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, ñu ngi laa nuyu di la dalal.
Fay naa la, di la ziyaare bu baax a baax, Pa Ous.
Naka nga tudd ak fooy callee? Ñu may la 1 minute rek ndax 5 minutes a ñu dese. I wish nga teeloon a call, waaye naka nga tudd ak fooy callee ak loo am pour contribute?
Waaw, maa ngi callee Saudi Arabia, Seka Baye. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax, di rafetlu programme bi.
Jërëjëf, Seka.
Man li ma bëgg a wax rek mooy, est-ce que sax waa ji am na doom? Est-ce que sax waa ji am na doom? Balaay ndaw si tas sëyam, est-ce que du dafa njëkk bi def, mun na am njëkk bi ndaw si neexut ko rek, mu ne xaaral ma créer ko problème balaa muy tas sëyam. Est-ce que waa ji sax am na doom njëkk?
Very good point. Very good point.
Waaw.
Lii moo tax Lii moo tax waxtaan baax.
Est-ce que sax waa ji am na doom? Waaw, est-ce moo tax balaa muy tas sëyam, il faut mu taaj jëkkër ji waxtaan ak moom.
Aha, ahan kay.
Ndax nañ ko def, goo gis nañ ko waxtaanee ko jiitu.
Ahan kay, ahan kay.
Te Olof Njaay day wax ne lu la raay may, Olof Njaay day wax ne lu la raay may aussi du la ko may. Man dama yaakaar ne doom nu mu neexee ak nit ak noppam, foo naa ne kenn du ko jël di ko nëbbu nit. Ngir lan? Ngir da nga amoon doom. Nga war a takk beneen jigéen, nga am cofeel si moom ba nëbbu ko sa bopp, ba am doom ba mënuloo ko ko wax. Ah, man gëw ma ne loolu war naa mën a nekk. Na balaa muy tas sëyam, na lijjanti loolu, ndax est-ce que waa ji am na doom njëkk.
Jërëjëf Secka, kàddu gi rafet na, macha Allah.
Ndax because njëkk yi dañuy Ndax njëkk yi dañuy ñëw neex, njëkk yi dañuy ñëw neex loole, ñu commencé di la mbiifa foore si biir kër gi. Di la mbiifa foore, di la riite mbale.
Ahankay, ahankay.
Yow góor gi nag, yow góor gi boo amul fulla, amul fayda, sa jabar du fa toog. Am na jigéen boo ko takkee, da nga koy sécurité.
Ahankay, ahankay, ahankay.
Waaw, ndax ku bàyyi yaayam ak baayam ne la yaay suma yaay, yaay suma papa, koo xam ne kër ba mu ne cëpp seen kër ba mu xëyee def ne paa, nga ne ko naam, mu ne la fan la penku bi féete. Kooku boo ko takkee, protégé wuloo ko, rey nga ko.
Ahankay, jërëjëf Secka Baye, waxtu bi daf ñu jàmbu ba pare moo tax, waaye jërëjëf, thank you very much.
Jërëjëf, thank you very much.
Jërëjëf. Aha, Sima, dégg nga kàddu gi Secka Baye, li nga xam ne moom loolu la jot a wax foofu. Mu ne ndax góor gi sax am na doom? Ndax
Man loolu laa bëggoon a wax. Loolu la far Secka Baye sax loolu la wax. Ma ne ndax doom am na fa? Ndax njëkke bi dafa bu waxoon naa ko si njëlbeen ba, mun naa am njëkke bi day def pour randal mu toog. Mun naa am njëkke bi nag mbëggeel mun na cee nekka ne dëgg lay wax, waaye mun naa nekka tam ne doom amu fa sax, day créer ay feemi boppam, jigéen ji mer dem yoonam. Secka Baye ñu ngi koy nuyu bu baax parce que si groupe bi daf si dee participer lu baree bari. Ñu si dëkk bu màgg boobu fu Seydina Mohamed borom barrière or ya sa Medina tëdda, ñu ngi koy nuyu lu baree bari. Pa Ousmane, waaw, ñu ngi wax ne am na, maa ngi wax benn wax boo xam ne am na benn waay ñu ngi ko laaj ñaari soxnaam yi. Kenn lu nekk muy toog dépense du laajte, lu nekk muy góorgóorlu. Kenn ki nag lu ko naxari dina ko wax. So waa seen doom yi, yi nga kuy defante noonu, doomam yi dañ tekki am lu nekk, kële doomam yi sonna. Am mu ne ko waaye ak kii num sonni. Mu ne ko su ne rek moom mu ngi laa defaral lu nekk. Mu ne ko waaye ki nga xam ne moo la dee xas si diggi mbedda bi, di wax ak yow ci état bi, doomam yaa ngi ni, ñoom ñoo tekki, tekki wuñ. Mu ne ko, si la ko waa ji ne ko, kii daf may toogal, di ma yëkkal, di ma def yëpp. Mu ne ko waaye saa su ma demee pour lal bi, ma laaj ko boppam mu bañ. Mu ne ko saa su ne di man, mu ne ko doomam yi doomi peggi lal lañ, kële nag doomam yi doomi diggi lal lañ, du may laaj moo may la, mu ne ma moo may wóor.
Ahankay, ne ko ahankay, doomi peegi lal ak doomi diggi lal de. Boñ du ree jàmm, doomi peegi lal ak doomi diggi lal tamit.
Waaw, parce que ñu ne jigéen tam dafa baax, xam nga jigéen du xaar góor di ko laaj. Jigéen saa nga dem dajee sa diggi lal ba ngeen def ba mu baax. Jigéen day nangoo waxtaan, jigéen day nangoo toog waxtaan ak sa jëkkër si dal. Su guddee rek waxtaan leen nga dal, moo la takka si farata Yàlla, sunna su Muhammad. Am na doom, amul doom, boo ko buggee xam rek teg ko, ngeen dajee sa diggi lal ba. Bu loolu paree rek, saa su ne rek loo ko laaj dina la ko wax, parce que jigéen feemam yaa ko moomal sa bopp. Dina ko def.
Jërëjëf Sima, waxtu bi jàmbu nañu, wax dëgg neex Yàlla.
Sadikhoulaye bind na mu ne, Sima, you know our tricks de. Ku du dem ardo moom mooy loolu. Mooy bi nga wax rek ci gaay yi nga xam ne dañ am ñaari jànxa, kuy dem ardo ñuy jëfandikoo kooku rek ba Yàlla def ñu am ci doom, ñeneen ñi nga xam ne kuy dem ardo Yàlla def kooku lañ ñëw takka. Loolu it beneen jàngata si nekk rek ci jigéen ñi pour ñu am seen fayda bu baax a baax a baax, xam ne kat góor ñi ñaareel suñuy takka, ki fa nekk ku jàppa boppam, ku set ki, ku sella ki, ku foyewut boppam, ñaareel kooku la ñoo bugg a takka. Su ñuy ut jabar wala ñuy ut kuñ foyee, kuñ caxat-caxatee, dinañ ñëw ci yow miy dem ardo. Waaye ki nga xam ne moom mooy jàppa boppam, ku leen jox farata, su ñoo sëy kooku la ñoo sëy. Te mun naa am noonu la demee ci kii si kii nii. Xooli Idi May Edi Fall mu ne bundux pataas Sima yaa ngi sweet, masha Allah. Sadikhoulaye mu ne hey lal bi waat. Amin. Kon boog ñu ngi leen ay béggee bu baax a baax ci déglu beeg seetaan bu rafet. Dudu Diouf mu ne déggit sista. Kon waxtu baa ngi ñoo jàmbu si Sima. Maa ngi share WhatsApp group bi, Sentiment WhatsApp group bi mu ngi foofu. Yéen ñi bugg a join rek mun ngeen a click on link bi ma just share noonu, mooy Sentiment Show WhatsApp group bi. Maa ngi ko pin foofu noonu, su ngeen ko cliquer di ngeen join Sentiment Show group bi directly. Amin, pour ngeen a mun a déglu waxtaan yi, di yokk xalaat, di weccee wante xalaat balaa ñoo dugga. Sadikhoulaye mu ne there are some men, they like the bed too much. You can't work all day and ardo all night. Boobu du doxut. Sadikhoulaye dina rey nit rek. Waaye Sima, góor ñiy fenal seen jëkkër yi, seen jabar yi, nekk ci Facebook bi, Twitter, Instagram, doo fa def sa jabar, doo wane sa family, doo def anything, moo dee jur yi nii nu nu mel, nu mu demee, nga fenal jànxa yi, because yaa ngi bugg a fenal jànxa yi, yaa ngi leen bugg a takka wala yaa ngi bugg a dem ak ñoom ardo, tax nga leen a fenal, nëbba sa family 24/7, ba bés jot nag amuloo dara looy def, nga sëy, am doom, am jabar, ba pare bàyyi ko ñàkk koo wax. Loolu la. Kon Sima, ma bàyyi la rek nga tàggatoo, ndax definitely waxtaan wi neex na trop trop. Dafa am fu ma war a nekk at 1 o'clock and it's 12:15 and it's gonna take me 45 minutes. Ma bàyyi la rek nga tàggatoo, ñu dellu si waat ci topic bi, incha Allah.
Pa Ousmane, li may wax, am na jigéen yoo xam ne tam dañoo garaaw. Soo leen duulalu doo leen am. Am na jigéen yoo xam ne dañoo góor gu mun a fen. Waaw, mooy góor gi nga xam ne, parce que tey boo ñëwee wax leen dëgga, woon leen, imaginal tey nga ñëw nga ne ko, "Bilaay, man amoo dara, lii lay feeku, man taxi lay dawal ak yooyu, nii nii nii." Di nga gis góor boo xam ne day loué moto rek, parce que jigéen bi jaane na ko, toroxal na ko. So dafa dem ba moom lu moo mun a def rek, dafa aba oto, aba yére, aba yëf, ba far lu moo munti nekk rek, fa la moo mujjee takka ndaw si. Balaa ndaw si di xam ne ki ma takka moomul oto bi, fekk sëy am na ba pare, sëy bi du yàgga, naxar am, coow am. Lu si baree bari na dafa fekk na borom biir na mu door a xam li xew yépp fen la. So góor ñi tam nañ déggu, ku la bugga rek dina toog, boo déggoo rek ku la bugga dina toog. Jigéen bu la bugga, boo nekkee si pax pax sax dina la fa fekka. Waaye matériel bi tam nañ ko wàññi, parce que matériel bi jigéen yi buggee nañ. Matériel bi lifin na, dangaa gis ne tey dangaa sëy ak koo xam ne xëy na jëndalu la oto, jëndalu la dara, waaye beneen jigéen si biir dina ñëw, mu dégga moroomi jigéenam buñ jëndal oto, xamul naka lañ ko jëndalee oto. Parce que jigéen yi léegi dangaa gis koo xam ne dafa dajale jëndal boppam moto, tey mu ne, "Ah, Pa Ousmane moo ma ko jëndal, moo ma nii, moo ma naa, moo ma nele," fekk yëpp fen la. Itam nañ bàyyi xel toppandoor wala gis lu waay am rek nga ne dinga ko am, daf la dee dugal si tuxiduna. Ba pare wax, kuy sëy du bari fu muy waxee. Kuy sëy, utal ñi nga xam ne ñooñu nga méngool, ñi nga xam ne dinañ la wax li nga xam ne dëggu na. Sentiment bi yeneen a yeneen ñu ngi fi, mbiri sëy la dañoo waxtaanee. Tey boo waxutee sa tur sax, Sentiment Show dina wax programme bi. Tey di nga fa dégg ñoo xam ne different story, ku nekk dina joxe story am, yow nga tànn ci ba gën ci yow nga def loolu. Parce que Sentiment Show loolu moo ko tax a jóg. Ba pare di wax rek, gars yi nañ saa su ne rek nañ indi ay topic, nañ ko wàccee ci groupe bi. Ba pare nañ fexe rek li méngoo ak topic bi rek na gars yi def loolu. Li méngoo Sentiment Show rek lañ soxla si groupe bi, nañ def loolu. Ba pare ñoom dañ leen soxla, ñu soxla ñu, parce que saa suñ indee topic rek, ñun dinañ ko indi askan bi, te askan bi dinañ ko déglu. Di ñaan nag képp koo xam ne yow sponsors nga, am na looy jaay, am na looy jënda, am na li nga bugg ñu feeñal, ñu ngi lay déglu. Sentiment Show loolu moo ko tax a jóg. Show bi nga xam ne la pour askan baa ko tax a jóg, buñ ko tànqamlu, sotti si ak def si la. Gambien moom moom show bi, Gambien yi ñoo moom show bi, askani africain moom moom show bi. Kon ñu ngi wax ne ñëw leen, ñëw leen, tàllal nañ leen lépp loxo pour ngeen dimbale. Tey koo dimbalewul rek du mun a dem. Kon yéen lañ soxla, yéen tam ñun ngeen soxla. Jërëjëf Pa Ousmane, Di sant ñëpp, di ziyaar ñëpp, di baalu ñëpp àq. Lépp luñ fi wax rek mu ñagas rek, ngeen xam ne borom doomi Aadama moo matul. Luñ fi wax te mu baax rek, ngeen xam ne Yàlla subhanahu wa taala moo ñu ko jagleel. Kon jërëjëf, asalaamu aleykum.
Lu neex ci doy, lu du doy, dañ koy dog ba beneen yoon. Lu duuf ci nag li xejul ci cin bi. Yéen a déggali si ma wax, ñaari nit wala ñetti nit so far join nañ Sentiment Show group bi from link bi nga xam ne maa ngi ko send on Facebook. Of course, am na ñuy dugga, amin ñenn ñi di génna. 246 people rek ñoo mun a nekk ci groupe boobu. Ñu ngi ko just create balaa moo fees. Kon click leen link bi ngeen dugga, su ko defee ngeen yokkalante xalaat about sentiments, about topics yi ñoo waxtaanee. We can always continue the conversation foofu. Barki démba biñ dugalee topic bi si groupe bi, dafa am ku ci gis boppam ba ñëw send ay jóori audios share experience am. Moom dafa gis boppam si topic bi directly, foog ne moom la ñoo waxal, mu ñëw di xulooyee ak ñun, parce que moom mu ngi am a similar story bu ko dal. Mu ngi deal ak benn xale bu jigéen, mu foog ne xale bu jigéen bi moo ñu jox story am. Moom mu ñëw commencé di xulooyee ak ñun, I mean, di explain boppam. Explain na ba pare, ñun understand nuñ moom li moo wax. Déglu audios yi, ñu bari nekk di ko laaj ne na génn si wax boppam. After la génn ñëw explain boppam, ñu ko bégee bu baax a baax a baax. After la dugg si ñëw explain boppam ne moom dafa am something very similar to this. Mu explain story am, which was very surprising to us ñun tamit at the end of the day. Kon lii daf dara la loo xam ne luñ war a bàyyi xel la, ndax Sentiments dafa ñëw pour defar. Kon su ngeen buggee am yokkante xalaat rek, na ngeen dugga si pour jàppalanteeg ñun, pour waxtaan ak ñun, pour yokk askan bi xalaat. Dinañ ñëw pour gën a waxtaan si lii, pour gën koo yaatal, ndax stories yi bari nañ. Broda bi ma wax nii sax dinañ ko jéem a indi pour mu ñëw explain ñu story moom tamit. Stories yi dañ bari te bokkuñ façon, ni ko Sima waxee, dañ bari te bokkuñ façon. Kii dina gisee nii, kele gisee nele, kii dina dunda lii, kele dunda lele, waaye yëpp fekk mu ngi tënku ci benn mbir. For example, affaire yi topic bi ñoo waxtaanee mooy fenal sa partner, sa jëkkër, sa jabar, sa am far, sa janxa, fenal ko ba am ko, at the end of the day mu ñëw find out truth bi. Loolu lan la leen mun a jural, lan la la mun a jural, lan la ko mun a jural? Kon yooyu ñooy yi nga xam ne moom lañ nekk di waxtaanee. Sentiment Show la ci Gambian Talents TV. Join leen Sentiment Show group bi, link biñ just send noonu, I mean, biñ pin ci Facebook page bi noonu, I mean, ak YouTube. Mun ngeen a subscribe to suñ channel bi, Gambian Talents TV on YouTube, Facebook Gambian Talents Promotion, like ko su dee like guloo ko woon. Mun ngeen ñoo toppa Snapchat, Instagram, Twitter, Gambian Talents Promotion. Sima wax na ko ne ngeen jàppale programme bi by sponsoring us. Képp koo xam ne yaa ngi am business, am looy jaay, mun ngaa ñëw nga nekk a sponsor of the Sentiment Show, incha Allah. Dinañ welcome loolu bu baax a baax. Képp koo xam ne tamit nag yaa ngi bëggee di déglu Sentiment Show, mun ngeen ñoo toppa. Ku bugg a join WhatsApp group bi te gisuloo link bi, +1 404 593 6215, +1 404 593 6215, dinañ la add ci groupe bi, wala ngeen jokku Sima Haidara rek, I mean, Kër Sima ci Facebook bi, dinañ leen jokku. Su ngeen amee topics, ku feel comfortable waxtaan ak jigéen, Sima jigéen la comme yéen, contact leen ko ngeen waxtaan ak moom. Ku bugg a waxtaan ak góor, mun nga maa contact. Soo buggutee pour ñu wax sa tur sax si kaw wala sa story, mun nga ñëw explainal story bi rek, dinañ ko waxtaan te kenn du xam ne sa story la. Dégg ngeen different information bu fi génn si. Kenn advice su jigéen bi pour mu tas sëyam. Ñëpp li ñoo wax rek mooy na bàyyi xelam, na jéem a gestu, na seetaat affaire am, na toog waxtaan ak jëkkëram, ndax ñàkk a waxtaan moo indi réeroo, te su waxtaanee ak jëkkëram rek lu bari dina ci génn si ideas. Dinañ indiwaat topic bi wala nu mel pour gën see waxtaan. It is very nice, inshallah. I mean, ñu ngi leen ay bëggee bu baax a baax a baax ci seen déglu bu rafet ak seetaan bu rafet. Sentiment Show la woon, am na nu mu demee. Ñu continuer topic bi next week, bringing another example si yëfi fen, wala ñu indi leneen, xaar ba ci kanam ñu indiwaat topic bi nu mel. Di leen ñaax pour ngeen share audio si, share video bi, du leen wàññi waaye dina yokk ñeneen dara, xam-xam ci lépp loo xam ne moom la ñuy waxtaanee. Kon ñu ngi leen ay bëggee bu baax a baax a baax, di leen wax ne Sentiment Show ngeen doon seetaan. Ba next week, incha Allah, ñu continuer waxtaan bi ci groupe bi. Jërë ngeen. Ku doon laajte faale ngoyaa ngi may ndey mbilla gi. Sentiment Show ci Gambian Talents TV.
Xew-xew bu rëy, lu neex a neex te xumbate dagan di Sentiment Show nag, ma ànd ko ak Pa Ousmane Diop.
Dama ne lii dina bu ndox pataas be teppeeku laa wax, ma yàgga leen koo wax. Bépp góori Gambien bu jonge man nga pirate, man Pa Ousmane Diouf indil leen Sentiments nag ay at ngeen di ko laajte taay yépp, maag Jàllo Jéeri.
Dinaa ñëw ak suma ay cuuraay, ñëw ak suma ay nemmale, ñëw ma ak suma ay xarba fuufa yi nga xam ne ci biir néeg bi, duma ko wax kenn nag.
Indil leen liy xew ci cabinet yi, liy xew ci ron lal yi ak fu ne nag. Si ma dellu si waat ak moom, mu ne am na xarfa xuuxa yeeg yu bon yeeg yu baax yeeg yu tilim yeeg yu xesew yeeg yu façon yëpp.